Monseigneur Martin Boucar Tine en tout cas yëkkati kàddu, moom nag dafay ñaax askan wi à ce que ñenn ñi ñu wàññi coow li bu baax a baax, ji mu voté. Loolu aussi, est-ce que jarul bàyyi xel? Ndax tamit ñu ci bari topp nañu fugg bi, mais bàyyiwuñu xel que ni dañu war a voté, bàyyiwuñu xel que ni dañu génn ci 14e législature boo xamante ni sénégalais yi dañ ci doyal. Est-ce que jotul ñu am taxaw seetlu boo xam bu am solo lay doon, xool ñi ñuy voté?
Message bu am solo la l'abbé bi génne, woote bu am solo boo xam ni yow sénégalais bi boo ko comprendre da ngay xam ni yow lay waxal. Sénégalais bi, yow mi doon électeur bi fal kii falu, ñu nëbb la lépp. Yow miy fal kii falu muy sàcc sa xaalis. Yow miy fal kii falu mu lay lëre. Yow miy tax nit ki di campagne. Yow mi war a yëg ni électeur nga parce que bindu nga ci liste yi. Yow mi war a dem jubbanti sa carte électeur bu amee ay ndëng-ndëng. Yow mi nga xam ni yaa composé société bi muy peuple bi. Yow mi nga xam ni yaay tànn ñi lay teewal Assemblée nationale. Yow mi nga xam ni yaa amoon regret ci tànnoon jox waa Benno Bokk Yaakaar majorité. Nga gis après li ñu doon yàq ci Sénégal. Yow mi nga xam ni yaa juumoon tànn ay député yu fiiriraate Assemblée nationale. Yow mi nga xam ne yaa juumoon tànn ay kilifa yu saaga ay sëriñu jàmbur Assemblée nationale. Yow mi nga xam ne yaa juumoon tànn ay député yu soppi seen bopp ay milliardaires. Yow moomu nga xam ne responsable nga ci sa destin. Yow moomu war a participer ci tànnaat kii dem Assemblée nationale. Ubbil sa ay bët xool. Waneel sa existence, waneel sa crédibilité, waneel sa pouvoir pour def sa choix. Mën a xool kan ngay choisir. Amal pouvoir d'écoute pour déglu programme yi nga xam ne mooy bàyyeekoo ci liste yi. Yow mi am sañ-sañu tànn, tànnal personne bi nga xam ne moo lay teewal Assemblée nationale. Message la boo xam ne jëmul ci parti politique yi, mais dafa jëm ci nit ñi nga xam ni ñooy tànn ñiy fal Assemblée nationale. Khalifa, dama am habitude di la wax ni du militant yi ñooy fal, parce que parti bu nekk li nga boot ci ay militants mënuñoo fal kenn. Mais électeur bi mooy ki bokkul ci benn parti politique. Électeur bi nga xam bëgg naa tànn njiit réew boppam. Électeur bi nga xamante ni bii bëgg naa tànn député à l'Assemblée nationale. Bi nga xam ne ëllëg dana jàpp ni buy jooytu li ko metti, ñooñu daañu ko jooyal. Électeur bi nga xam ni bëggul ko sàcc xaalisam. Électeur bi nga xam ni bëggul kuy jëfandikoo justice pour jaay doole. Électeur bi nga xam ni kenn du ko yóbbaale ci émotion. Farut ak Pastef, farut ak PDS, farut ak APR, farut ak kenn. Mais donte dañu koy taxé ni ko fenn nga far, il accepte parce que il est avec la vérité. Intelligence boobu ak courage boobu nga xam ni électeur bu nekk war na ko am, war a participer ci élection yi pour tànn ñi koy teewal Assemblée nationale, ñooñu la abbé bi di waxal. Et ku ne war naa déglu message boobu, ku nekk war naa bokk ci message boobu, ku nekk war na yëg moom doole ji mu am ci biir ñi tànn député yi nekk Assemblée nationale. Benn carte la. Parce que ku nekk benn yoon lay voté, mais bul ko xeeb. Sa carte boobu bokk na ci liy fal ñiy teew Assemblée nationale. Ñi fay teew waye ci nga bokk, ñi fay teew am fulla ci nga bokk, ñi fay teew pour seen réew ci nga bokk, ñi fay teew pour di saboter seen réew ci nga bokk. De toute façon jàppal ne sa carte, donte benn la, mooy fal képp ku falu. Mais kooku nag kon war naa xool bu kartam amee lëj-lëj mu lijjanti ko, bu fekkee jotul kartam mu dem jëli ko, bu tollee ci bind te binduwul mu dem bindu ji. Parce que citoyen sénégalais bi fokk ñu jàngal ko moom importance bi mu am ci ay élections ci Sénégal. Xam nga tey bu ñu nee am nañu population de 18 millions, mais suñu électorat matul sax 5 millions, ça pose problème. War nañu fexe ba ñuy bindu di dëggal légitimité bi suñu député yi tam di am Assemblée nationale. Fokk ñu génn ci état bu fal ci légalité mais pas légitimité, parce que loolu dafay indi rek ak féewaloo. Parce que ki nga xam ni daf la fal te bokkul ci sa parti, ëllëg boo defee lu bokkut ak li mu yaakaaroon daf lay diingat. Ki bokk sa parti nag fal la, militantisme lay doxee. Ku la xas mu taxaw jàkkaarloog moom, ku la posé sax question mu taxaw jàkkaarloog moom, ku la tudd mu weddi la. Khalifa, man am na ñoo xamante ni bii saa bu ma tuddee turu Bougane ñu saaga ma, te biir na ma ni maa leen ëpp accès ci Bougane. Waxin la, c'est-à-dire que mooy électeur bi pouvoir bi mu am, man-man bi mu am, bu mu bàyyi mu kii dund militantisme ci ak ndof bi jahala bu ñu leen bàyyi. Xam nga wax naa ko sama benn mbokk mu indil ma aaya boobu. In jaakum faasiq bi naba'in fatabayyanu. Mu ne ko tabayyanu boobu nag tibyaan bi da ci am solo. Boo seetantalee ba noppi, ba nga am ay source.
Na nga ko téye mu wóor la ni am nga lu leer ba ki lay weddi daf lay wóor ni moom waxul dëgg, daf lay wóor ni ki lay weddi di la saaga moom waxul dëgg. Mais yow yaa wax dëgg. Léegi nag yow position bi nga am mooy bu fekkee defoo tibyaan an tusibu xawman bi jahala, moom bi jahalati boobu yusibu ko yow mi ngi lay lor moom di la saaga te moom moo waxul dëgg. Xalifa, am na fooy jaar, am na at yooyu dund, am na nooy mel ci société. Jom ngaa wax lu dul dëgg, mën ngaa wax nag lu nit ñi àndul, mën ngaa wax nag lu ñu xalaat. Waaye xalifa, bu dul woon ñoŋal nit, bu dul woon ñoŋal nit, chaque jour nga tudd nit mu nekk firnde dëggal li ngay wax kan li ma wax moo ko def. Ndax lii moo koy firndeel te boo bañul woon sax moom waxal la ni man maa ko def. Waxin la dégg-dégg la laaj. Fa tusbihu ala ma faaltum nadimin. Am na ñoo xam ne mun nañ leen a taxé lu nekk, mais la yandamun, du ñu rëccu mukk. Mun nañu rafetal nag, mun nañu rafetal, mun nañu dëgëral seen position ca fa ñu nekk, waaye du ñu rëccu mukk la ñu wax, parce que biir na leen ni bu ñu taxawee ëllëg yowmal xiyaam, yawma yub'athun, wallaahi dinañu xam ñoom ñoo nekk ci dëgg. Xalifa, diggante crédibilité ak fen dañu àndul, ñoom ñaar compatible luñu. Booy chercher toujours pour garder sa crédibilité, fen du am ci yow yoon, fen du am ci yow yoon. Foog ngay jouer ak sa crédibilité pour fen mën la yomb, mais bu la sa crédibilité gënalee lépp lu am ci àdduna, fen du doo bokk ak fen yoon. Loolu fu ñu ci bàyyi xel. Électeur bi nag nay fexee sàmm crédibilité am, bu mu xool militant, bu mu xool ki koy orienté ci li ko neex, mais na am courage ci li mu def et assumer ses responsabilités pour mën a ëllëg mu def choix am ci ni mu ko neexee, parce que amul benn compte bu muy rendre kenn. Loolu nag yéen ko moom, moo tax message AB bi dafa am solo. Électeurs yi ñoo ko moom, nañu jël seen ay carte, nañu déglu programme yi, nañu ko xool, nañu bokk ci élection yi. Askan wi dañoo war a bokk ci élection yi. Élection yi du politiciens yi, parce que politiciens yi faluñu seen bopp, dañoo bëgg ñu fal leen. Ki leen di fal kooku am solo, kooku bu mu fàtte boppam ci société bi, xalifa.